Liggéey bi yëpp muy njabootu sëñ Modou Ablaye gépp, ñoom ñëpp sëñ Cheikh nee na xam na seeni tur. Su tuddee sëñ Basiru mii rek, da leen di yóbbaale ñoom ñëpp, muy sëñ Mourtala ak sëñ Cheikh Keer ak sëñ Mortala ak sëñ Saliou moom soxna bi ak sëñ Cheikh Abdou Fax Xamoor, muy ñu jàmbaare, ñu am Pastef, mu seq ak ñoom liggéey bi sëñ Modou Ablaye bi, ñoom ci Pastef lool, Pastef gu kawe. Ku xool jëf ji xam ne jëf ju màgg la, waaye jëf la joo xam ni suñu borom nangu na ko. Kon sëñ Cheikh nee na mi ngi leen di sant Fall, danoo tàmbali wuñ liggéey bi, mu jox leen ci ndigal, ngeen féetewoo ci ab cër, waaye cër bi sëñ Cheikh nee na cof leen ko, téye ngeen ko bu baax. Yàlla na suñu borom gën leen a yokk ci barkeb Cheikh Ibra, barkeb suñu Borom Ablaye Fall. Yàlla na ko teewee ni ngeen déwén. Amin Fall, nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Tàllal leen loxo yi, Yàlla faj aajo yëpp Fall. Amin.
Yàlla na fi yàgg.
Suñu borom lay jóg na ci yow.
Loo fi yàgg déwén. Doom ragal doom yamba.
Maam yaa ngi sa wet.
Barkeb Sidi Bilal Fall, doom ragal doom yamba.
Léegi nag ñeneen ñëw waaj, may leen ñeneen ñu ñëw indi seen i dugal leen nii, dugal leen boole.
Yàlla.